Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon borom téere bii di Majduddin Yaqub ibn Ibrahim rahimahullah dikkaat na di musallatam bi danni addaawatu waddiwatu wadduwatu. Tey baat bim indi musallathan mooy addaawatu bu ñu fataa daal gi, wala addiwatu boo xamee ni kasra nan daal gi, wala ñu ni adduwatu boo xamante si ni domma nan daal gi. Addaawatu bu ñu fataa daal gi mooy bu ñu maasee aw yet maas tàlli kaw daal gi, li muy tekki mooy annidaau, mooy woote, yuuxu woote, moo xam fil xarbi wa xayri, moo xam ci xeex la nag, moo xam ci leneen, waaye bu boobaa loola ak daawatu moom li muy tekki mooy yuuxu woote. Jamoom mooy daawaat, comme nis koy faral di déggee. Moo taxoon Antarab al Abbaasi doon wax ni dacaani daawatan wal xayru tajri fama adri aban sammi am kannaani. Nee na dacaani woona ma ca biir xare bala nag, daawatan ak yuuxu woote yuuxu, wal xaylu ta boobakat fekk na fas ya tajri ña ngay daw. Fama adri, nee na te xawma nag ndax lëggi-lëggi xare yooye mu woo fas ya di rëgët rëgëti. Fama adri xawma aban ci baay sammi sammiya lama tudde sami. Buñ ko waxee tamit mooy tuurandoo, koo xamante si ni dangeen a bokk aw tuur, moom lañuy wax tuurandoo, tuddandoo daal. Nee na xawma ndax baay ci baay la ma woo am kannaani, wala sax dama dàkkantal, woowewuma sama tur ci jiw jëm ci sama baay, waaye dama dàkkantal. Ndax la ko waral mooy booba bam may woo foofa ca lëggi-lëggi xare yàlla xale fas ya di rëgët rëgëti. Waaye foofu liñ ciy tegtaloo ci waxu Antara bopp mooy daawatan gi nga xam ne mooy firi ab woote, annidaa, moo xam ci xeex la, moo xam ci leneen. Wa diwatu, bu fekkee diwa la nag, ñu kasra daal gi te mooy masko maskow yat suuf, mooy mask ak tàlli suuf, mooy al iddiaau ila gayri nasab, di woote la nga xamante si ni waaw. Kon daawatu gi ñu jàll kooku moom masdar la, waaye fekkee ad diawatu al iddiaau ila gayri nasab, di woote ci askan woo xam ni bokkoo ca, lool la ñuy wax diawa. Waaye al iddia masdar la ci idaa. Idaa mooy woote na ci ni diway baayam te kooka du baayam, loolu lañuy wax diawa. Diawa uduuhum li abaihim, comme na ko Alquran di waxee. Waaye ad diawatu kon mooy woote askan, woote ni kii ci kii moom nga baayoo te kooko du sa baay, man naam dalaa baayoo, li ñuy wax tabanni, waaye bu boobaa it du sa baay dëgg-dëgg ni juru la. Loolu la ñuy wax diawa. Moo taxoon Ubaydillah doon wax ni tazumu lii annaka min baahila tilka la amri diawatan xaamila. Nee na tazumu lii, nee na danga may njortal, danga ma naan, danga may njortal ni annaka ci ni yow, mooy danga may wax ni yow min baahilatin, yaa ngi bokk ci giirug baahila. Tilka loole nga ma waxkat la amri giñ naa ni diawatun woote woo askan la, xaamilatin woote woo askan la joo xamante si ni askan wa Askano woo ca. Xaamila mooy loo xamante si ni amut. Waaw, xaamila. Xaamila nag li muy tekki dëgg-dëgg mooy jaamidan, loo xamante dafa koŋ. Li mu bëgg a wax mooy foofee nga ni fa ngay askanoo kat, askanoo woo fa niw xeer. Arab bu ne zihnun xaamil mooy zihnun jaamidun, yaani la yafhamu shay'an, la ya'lamu shay'a. Baahila loolu giir la. Baahil nag bu ñu waxee laana lay tekki, niki nim dikkee ci xadiisu Ibnu Abbas, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan: man shaa baahaltuhu anna alxaqa ma'i, kum neex nag ma rëbbon teeg moom ci ni dëgg nga farak man. Waaye foofu liñ ciy tegtaloo rek mooy ad diwatu gi nga xam ne moom la Ubaydillah indi, te mooy woote woo askan ci ni diwey saa baay wala feelaa bokku ca askan weeta bokkoo ca. Bu ñëwaatee ci beneen bi mooy adduwatu, bu nu maasee yat déet, bu nu maasee lonku daal gi te mooy domma, kooku mooy addu'aau ila taami wa sharab, ñu woola ci li nga xam ne mooy berne, ay lekk ki naan, loolu lañuy wax duwa, addu'a. Loola nag ca lay teg taloo ca waxu xalaf alxalaf al axar, waxoon na ni wa duwatu aqwaamin zalafta bi jamcihim bi xaylin wa rijlin wal hunaydatu tanxuru. Nee na wa duwatu, woogun la woo, woo cig berne, woo cig feet gun la woo, aqwaamin, duwatu aqwaam foofu mooy wooteg berne gaañoo xam ni zalafta bi jamcihim mooy jublu nga seenu mbooloo. Zalafa yaani taqaddama, jege nga seenu mbooloo, jublu nga fa. Bi xaylin moo xam ci fas, wa rijlin walay tànk, wal hunaydatu te ñoom seen mbooloo ma mee ñu la woo berne yooyee, wal hunaydatu mbooloom gileem mu mat 100 tan xuru moom lañ fay rendi di ko ganale gan ñan woo. Hunayda mooy al miatu min al ibl. Kon duwatu wala nga ni daawatu, bu nu fataa daal gi li muy tekki mooy woote, moo xam ci xare la, moo xam ci leneen. Waaye bu nee daawatu kasara daal gi li muy tekki mooy woote ciw askan ci nga bokk te bokko ci, mooy al iddiaau ila gayri nasab, nga woote ci askan woo xam ni doo ca. Wa duwatu bu nu domma daal gi li muy tekki mooy woo ci ngan goo xamante si ni ngir ganale la. Mu teg ca ni arraqaaqu warriqaaqu warruqaaqu. Beneen bi mu dikk musallathan mooy arraqaaq, boo xamee ni fataanan raagi maas ko tàlli kaw, kooku mi ngi tekki li nga xamante si ni mooy suufus beeñ su jokkaloo. Man li mu bëgg a wax mooy suufus beeñ su soo xamante si ni su bari la rek, arrimalul muttasilatu baadaha bi baad, suufus beeñ su jokkaloo. Dañ koy wax ne al ardul mustawiyatu sahlatul munbasitatul layyinatu turaab, mooy suuf soo xam ne dafa tolloo lépp maase ngir ni ab beeñ la. Aha, suuf si nooy lool, loolu lañuy wax beeñ. Loolu nag mooy arraqaaqu, baat boobu loolu lay tekki. Moo taxoon Labid Ibnu Rabia naan mu ni wa raqaaqin usabin zulmaanuhu ka xadiqil xabasiyiina zujjali. Nee na wa raqaaqin, suuf beeñ soo xam ni usabin ju dajaloo la. Usab jamcu la ci usba gi nga xam mooy firi mbooloo. Usba lim namm foofu mooy suufus beeñ soo xamante si ni suufus beeñ su bari la rek su dajaloo. Zulmaanuhu nee na ak lëndaamaayam moom suuf soosu, moo xam ay garab da ko wër ba tax ko lëndam. Nee na dafa mel ni ka xadiqin, dafa mel ni xadiq jamcu la ci xadiqa. Nee na dafa mel ni am mbooloom ay nit. Xadiq jamcu la ci xadiqa. Xadiqa mooy jamaatun min annaas, mbooloom ay nit noonu ñu sëkkee mbooloo, ay mboolooy nit.
Yoo xamante si ni alxabasiyiin lañ, ñoo xamante si ni ñu ñuul kukkulan. Xabashaya, xabashaya bu ko arab waxee lam ca namm mooy gileem yoo xamante si ni seenum ñuulaay tar na lool. Azujjali yoo xamante si ni ña ngay yëngutu di fecc di leen wayal. Zujal, zujal jamcu la ci zujla, mooy torop, mooy mbégte goo xamante ni ségare le wolof di wax ségare. Lim bëgg a wax mooy gileem yoo xamante si ni na nga leen di rëgët. Li arab xamoon ci rëgëti gileem mooy nag di leen wayal. Loolu la nee na xaadil ay nuqi kam na ko borom Ibnu Duray di doon waxee. Waaye fii la fa bëgg a wax ne waraqaaqin suuf beeñ soo xam ne usabin joo xam dafa mel ni mbooloo jamiya dafa dajaloo, zulmaanuhu la ko waral mooy dafa lëndëm këriis ngir lu ko wër ci ay garab ak yooyu. Ka xadiq ñu mel ni ay mbooloo. Xadiq nee naa la jamcu la ci xadiqa gi firi ay mbooloo, jamaatun min annaas alxabashiyin yoo xamante si dafa mel ni dafa ñuul kukku ngir garab yooyu ko wër. Dalay melal ñuulaay boobu mu la doon junj naan la zulmaanuhu, dañoo ñuul kukku mel ni yenn mbooloom giléem yoo xamante si ni giléemi xabashaya la. Da leen a jamcu boobu xabashaya mooy buñ ko waxee rek mooy mbooloom giléem yoo xamante si ni seenu ñuulaay tar na lool. Azujjali yoo ñu xamante si ni ña ngay sigare ngir noonu giléem daan def ñu koy jiital, ka koy jiital di way. Zujla moo tax danañ ko firee rafaa sawtahu wa dajja, danañ ko firee sax mutribun yarfau sawtahu, koo xam ne day sigare daal di yëkkati baatam. Nga xam ni ka xam ni xaadil ay noq la, ka jiite kiya moom mooy rëgate gileem noonu di leen wayal ngir ñuy gën di man di daw. Kon raqaq foofu li muy firi rek mooy beeñ bu tàllalu daa di tàlli ñaret lépp rabbaloo, suuf sa lépp booloo, loolu la ñuy wax araqaq. Beneen ba mu ni arriqaaq buñ kasra raagi, te mooy buñ maasee suuf maasu tàlli raagi ci suuf booba, loolu la ñuy wax kasra ca arab. Loolu nee na ma nadaba anhu lmaau min shutuuti al awdiyati wal anhaar. Nee na loolu mooy fépp foo xam ma nadaba moo foo xam ne fa lay balle almaa u am ndox anhu ca moom, fépp foo xam ndox dafay balle, ndax raqaq jamcu la ci raqa, raqa, raqatun, nga xamante si ni day bare ci shutuut yi, ci fi nga xamante si ni mooy wàlli, moo xam wàlli déeg yi la, moo xam wàlli xur yi tamit. Al awdiya jamcu la ci waad, shutuut jamcu la ci shattun wala shaati gi firi wàll. Waaye lim bëgg a wax foofu mooy riqaaq li muy tekki mooy fu ndox di balle ci, moo xam ci peggi xur yi la, moo xam ci peggi dex yi laat. Riqaaq nag jamcu la ci raqa. Raqa ba tey day firi suuf soo xamante si ni dafa nekk ci wetu xur, waaye nag ndox wër ko ba tey du sorek wax ji benn la. Moo tax riqaaq moom nga xam ni mooy firi fu ndox di balle, wa ilaa suuf soo xamante si ni dafa ne ci xur, ndox mi wër ko ca wet ya, nga xam loolu la ñuy wax riqaaq, muy jamcu ci raqa. Moom lay melal ci Ibnul Habib bam indee misaalam biini: ila xadabi riqaaqi naqaltu ahli la amriha li amriha bokk wa ma amara zamana. Nee na ila xadabin, ca la nga xamante si ni mooy fu yëkkatiku ci aw xuur, waaw, aw tund. Ma xadaba, xadaba buñ ko waxee ci suuf rek, martafaa wa galida mina, lépp lu yëkkatiku ci suuf rek xadab lañ koy wax. Ni nga xamante si ni ne koy sun borom ila xadabin yansiluun Fépp fu yëkkatiku su suuf ngeen dëkk fa, yansiluuna, di fa juri doom rek di wéy. Xadab mooy loolu. Mu ni ilaa xadabin, nee na dem naa ci aw xur, aw tund, arriqaaq, woo xamante si ni tund suuf la woo xam ni ay ndoxane ca pegg ba. Naqaltu foofee falaa tuxal ahli, sama waa kër, li amriha, ngirub dundam. Amr mooy muddatul xayaa, jamono ngir mu fay dunde ci jamono dundam bépp. Wa ma amarat, nee na dunduñu nag zamanan, ab diira ngi nii dunduñu, ñu ñàkkub dundu ba ma tuxal leen jëme foofee. Waaye foofu lañ teg tartaloo mooy riqaaq gi nga firi, nga xam ne mooy firi suuf soo xamante si ni xur woo xam ni ndox da ko wër ci ay peggam, nga xam ni mooy balle ca wetu xur yooye wala wetu dex yooye, mooy riqaaq. Ruqaaq buñ ko waxee bi dammi, ñu maas lonku raagi, mooy alxubdul muraqaqu bi ayni, mooy li nga xamante si ni mooy mburu moo xamante si ni mu sew la rek, mburu mu sew ci boppam moom lañuy wax ruqaaq. Waaw, ruqaaq, ruqaqaat mooy jamcu ba. Alxubzul munbasitatu raqiq, kooku mooy arruqaaq, mooy li nga xamante si ni mooy mburu mu sew moo xam ne fa tàpp ndaar. Moo taxoon muy tegtatoo ca waxu Jarir ba: tukallifuni maishata ala zeydin wa man lii bi ruqaaqi wa sinaabi. Nee na tukallifu nii, dang may togg gàll ma nag, maishata ala zeyd, dund ba kër Zeyd, wa man lii, manay kan nag ci ma man leen a fàggul, bi ruqaaqi, ci mburu moo xamante si ni mu sew la, mu tàpp ndaar, ngir ñu mën koo dunde, wa sinaabi, ak dundu goo xamante si ni am njaxas la. Sinaab buñ ko waxee mooy ñu pepp moomu ñuy wax xardal, ñu boole ko ak li nga xamante si ni mooy raisin ju wow. Raisin ju wow moom la ñuy wax zanib, zabib bokk. Ñoom ñaar buñ leen boole, njaxas googu la ñuy wax sinaab. Nee na dana nu ma leen wutalee loolee ak mburu mu sew ñu mën di ca sëpp nag. Waaw, zabib, alxardal wa zabib jamaan yuqaalu sinaab. Su fekkee xardal pepp la, xeetu pepp la, xardal dana firi leneen, waaye xardal moom fii xeetu pepp la, moom la ci nam. Xardal danañ ko firee sax tànneefu lekk yi, waaye fii loolu lam ci nam moom mooy xeetu pepp moom mu ñuy bay, ñu koy wax xardal. Buñ ko booleeg nag la nga xamante si ni mooy raisin ju wow, moom la ñuy wax zabib, loolu la ñuy wax sinaab. Daneen tuddee yenn ci faras yi ngir seenu melo njaxas googu sanabiyan. Waaye lu mën di am, lim nam ma indi ci ñett yooyu mooy arraqaaqu boo xam ne fataanañ raagi, la muy tekki mooy suufus beeñ su baree bari, su dajaloo bari lool, moom lañuy wax arraqaaq. Su fekkee arriqaaq ñu kasara raagi, mooy aw xur woo xamante si ni ndox ma ngay ball ca ay wàllam, wala suuf soo xam ne ndox a ko wër di ball ca ay wàllam. Beneen ba mooy arruqooq bi domm, te mooy mburu mu sew, wala nga ni mburu mu tàpp ndaar ngir sewam,